بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 470, muy numéro 470 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci sangu farata, naka lañ koy defee jàngoon nañ ko, yan moo koy waral jàngoon nañ ko. Tey nag ñu jël ay mbir yoo xam ne ki war a sangu farata te sangoogu ko dañ koy aaye mu def ko. Mbir yooyu ba ci jiitu mooy julli, moo xam jullik farata la, moo xam jullik naafila la. Jëmmi julli ci boppam, nit ki bu fekkee ne dafa war a sangu farata, balaa mu koy manati day sangu farata ba pare. Nañ xam ne nag sangu farata moom moo gën a diis toj mu ndaw, ndax toj mu ndaw moom da ngay jàpp. Yi nga xam ne nag moom day waral sangu farata, kooku moom da ngay sangu, même bu jàppoon rek yem ci du mën a gën a laab, fu mu jaar sangu. Nit ki bu dee dafa gis maniyu, mbaa mu sëy, mbaa mu gis dereeti wasin, mbaa mu gis dereeti baax, booba munta laabati mbate rek dafa sangoo, fu mu jaar sangu, feeg sanguwul nekkul ci laab. Léegi nag kooku munta julli feeg sanguwul, munta julli feeg sanguwul. Loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko wax ni: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila solati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fattaharu. Mu ne yéen ñi gëm day, bu ngeen jógee jëm ci julli ga, mu jàngal ñu nañu def mooy na ngeen jàpp, jàngal ñu naka la ñuy jàppe, muy faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni kanam, wa aydiyakum ila almarafiq, raxas leen seeni loxo ba ca conce ya, wamsaxu bi ru'usikum, masaa leen seen bopp, wa arjulakum ila alka'bayni, raxas leen seeni tànk ba ca dojar ya. Daan ne nag wa in kuntum junuban, bu fekkee ne nag da ngeen a janabawu, da ngeen a nekk ñoo xam ne da ngeen a janabawu, fattaharu, laab leen, maanaam dem leen sangu ji. Kon ku nekk ci janaba fu mu jaar day sangu, day sangu doora laab.
Loolu boroom xam-xam yépp maase ci dëppoo, moo di ne ki nga xam ne dafa janabaw sangu rek mooy tax mu mën a julliwaat. Bu dee ne ki nga xam ne dafa toj toj mu ndaw, tojle toj mu ndaw mooy masalan dem saw wala dem àll wala mel noonu, mënatut a julli mbate mu jàpp, askamaana ki nga xam ne mu toj mu mag mi la tojle, kooku mënatut a julli mbate mu dem sangu farata. Kon lii day waral, day jaadu kon ñu xam naka la ñuy sangoo farata, looloo waraloon ñu def ko ab dars. Day jaadu it ñu xam yan mooy waral sangu farata, looloo waraloon it ñu def ko ab dars. Comme ka bu ñu dalee duutuñ mën a julli mukk mbate ñu sangoo farata, ko kon daa bokk ci li mënta ñàkk ci diine ji ñu xam ko. Fardu ayn na, ndax yii nii di waral sangu farata day dal ñu bari. Gis maniyu, sëy, gis baax, gis deretu wasin, loolu ñu ëpp ci doomi aadama yi da leen di dal. Kon day laaj ñu xam ko, laaj ñu xam naka la ñuy sangoo farata pour ñu mën a xam naka la ñuy jullee. Kon lii moo ko dugal ci buntum naka la ñuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Mooy buñ demee ba war a sangu farata te sangooguñu farata, mënatuñoo julli, te buñ julli woon julli ga baaxul, te bu dee dañ koo tay sax musiba la. Kon buñ bëggee doon xaritu borom tabaraka wa taala, dañuy xam yi nga xam ne mooy tax ñu mën a julli, suñ julli baax. Ndax julli googu ci boppam daa bokk ci li ñuy yóbbee xaritu borom tabaraka wa taala, li ñu koy jox. Niki noonu laab ci boppam daa bokk ci lii tax Yàlla bëgg ñu. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafay bëgg ñiy tuub, di bëgg ñiy laab. Laab bokk na ci li tax Yàlla di bëgg jaam bi, waaye dafa bokk ci li tax Yàlla di nangu jaamu jaam bi, muy ak julleem. Bu fekkee ne laabul, julleem baaxatul, Yàlla du ko nangu. Ko kon mu xam ndaka la ñuy laabee daa bokk ci yi mënta ñàkk ci ak dundam. Kon lii dañ ko war a taxaw jàngat ko bu baax. Kon mënta julli, mënta julli farata, mënta julli naafila. Bu fekkee ne dafa war a sangu farata, mënta julli farata, mënta julli naafila. Bu fekkee ne ki nga xam ne dafa janabaw la, ki janabaw mooy ki gis mani yu wala ki sëy, mu am mbiram yomb na, na dem ca wanag wa daal di sangu, daal di ñëw julli, mu daal di jeex tàkk. Bu fekkee ne nag ki nga xam ne dafa gis baax la, gis baax nag moom nekkul ne soxna si da koy gis rek tey mu daal di set tey, léeg-léeg mu diireeg moom ab diir. Bu ko defee moom diir boobu muy diireeg moom, moom julli wàcc na ko te du ko fay sax. Boobaa la fa sës mooy toog muñ, bàyyi noonu ba keroog rek muy set, parce que loolu nekkul ne moom moo ko teg boppam, Yàlla moo ko bindee. Te na xam ne dara rawu ko ci tuyaaba, lépp lu mu daan def Yàlla daf ko koy bindal. Ndax loolu ab reegal la, nit ki li muy def ci jëf yu baax, jékki-jékki am ngànt boo xam ne moo tax defu ko, bu dul woon ngànt ba dana ko def, booba dañ ko koy continuer di ko bindal. Kon bu mu ci am benn jaaxle naan ah man bis bii daanaa ko woor, wala bis bii daanaa ci def lii te tey mënuma koo def, kon du ma am tuyaaba. Ah kay, Yàlla daf ko koy bindal. Yàlla moom ku tabe la. Kii daana julli guddi, tey gis na baax ba mënta julli guddi, heure ba mu daan julli guddi jotee, bu jotee rek malaayka yi ñu ngi koy bindal ne mi ngi julli guddi. Daana woor altine ak alxames, altine bii ak alxames bi taseek mu gis baax ba mënta woor, malaayka yi bindal nañ ko ne ko yoolub ku woor ñaari bis yooya. Lépp lu mu daan def ci tuyaaba, malaayka yi dañ ko koy bindal. Loolu sax mooy waral jigéen ñi nga xam ne masalan dañuy faral di ajeeg yu mel noonu, léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day dem ba Màkk, bëgg a wër Kaaba ga, bëgg a nekk ca Kaaba ga di julli, ndax muy am tuyaaba yooya. Fan yooyee na mu koy bëgg a profité far gis fa baax, nga gis ndeysaan mu am lu ko metti lool, ndax fan yooyu ni mu ko waajale woon jaamu Yàlla ci julleeg jàng alquran ak Wër kaaba gaag yu mel noonu, dañ naan ko bul am lu la metti, lépp loo ca yéene woon Yàlla dana la ko bindal, ndax ngànt nga am. Kooku ci baaxu borom bi tabaraka wa taala la. Kon kooku la man rek mooy xaar ba set, bu setee nag daal di dem julli ji, bu setee daal di dem sangu farata, bu sangoo farata lay door a mën a julli. Ñaareelu mbir ba ci yi nga xam ne ci toj toj mu mag mi fu mu jaar def ko, fu mu jaar sangu farata door koo mën a def, muy wër kaaba ga. Wër kaaba ga kooku ku toj le toj mu mag mi muy janabawu wala mu gis baax mënatu ko. Bu dee ki janabawu mbiram yomb na, na dem sangu te ñëw wër kaaba gi. Bu dee ki nga xam ne nag dafa gis baax, kooku nag moom mënu ko, parce que baax gi mi ngi continuer moom, la fa sës rek mooy mu bañ a wër kaaba ga, bàyyi ba set mu door a ñëw wër. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon yaay Aïcha radiyallahu anha, ne ko defal li kiy aj di def yépp, waaye nag bul wër kaaba gi. Te loolu mi ngi ko ko waxoon ci gis baax. Yaay Aïcha dafa gisoon baax, gis baax toj mu mag la, day tax nit ki du mën a wër kaaba gi. Niki noonu gis, niki noonu janaba, mooy masalan mu sëy war a sangu ji farata wala mu gis ma niyu. Loolu nag bokkut ak bu doon dafa toj li toj mu ndaw, comme mu saw wala mu dem àll wala yu mel noonu. Loolu waxoon nañ ni lañ gën a sopp mooy mu dem jàpp ji. Waaye bu fekkoon ne masalan dafa wër kaaba ga te fekk jàppuwul, wëram dana wér. Waaye nag bokkut ak nag bu fekkee ne dafa tojle toj mu mag mi nga xam ne sangu farata moo ko war. Ndax foofu beneen masala dafay amaat boo xam ne moo ci topp, mooy ki nga xam ne dafa janabawu wala mu gis baax, dañ koy aaye mu dugg jàkk, dañ koy aaye mu dugg jàkk. Te xam nañ ne kaaba ga ma nga ci biir jàkka ja, mënoo wër kaaba gi mukk lu dul ne da ngaa dugg ci jàkka ji. Kon loolu it ñu bàyyi ko ci xel. Mooy ñetteel bi, mooy ki war a sangu farata dañ koy aaye mu dugg jàkka, lu dul rek bu dee nag day romb rek jàll, romb jàll, waaye dugg fa pour toog déedéet. Bu ko bëggee def, bu dee ki nga xam ne dafa war a sangu farata na dem sangu farata ba pare door a ñëw. Bu dee ki nga xam ne dafa gis baax, dañ koy aaye mu dugg ci jàkka ji ti fa toog, na dem ca bitti toog foofa. Waaye nag bu bëggoon a romb rek jàll, nga xam ne masalan romb la rek génn, wala am lu muy dugg rek génn jël génnaat, loola moom duñ ko ko aaye, waaye pour sax fa loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko wax, mu ne laa taq yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu. Mu ne bu leen di jege julli ga te fekk da ngeen a màndi. Waaye foofu it dañ cee ay boroomi xam-xam dañoo wax ne julli gi ak place ba ñuy jullee muy jàkka ja. Kon jamono biñ màndee bu ñuy jege julli mooy bu ñuy julli. Mu ne wala junuban, ku janabaw it bu muy jege julli ak it béréb ba ñuy jullee. Bu ñuy jege julli moom boo continuer aaya bi moo la koy leeralal. Moo tax mu ne wa in kuntum junuban fattaharu, bu fekkee ne da ngeen a junubawu Mooy ngir war a sangu farata booba na ngeen laab. Waaye aaye boobu dañ ciy dégg ne lam ci jublu mooy bu leen jege jàkka ja. Te noonu la ko ñenn ci saxaaba yi firee it encore, donte am na yeneen saxaaba yu ko firee ne maanaam lim ci jublu mooy kii tukki bu fekkee ne dafa janabawu te fekk amul ndox, kooka man na may nañ ko mu tiim te julli. Waaye liñ jàpp ne mooy li gën a wér ci firiin mi fii moo di ki nga xam ne dafa janabawu, dañ Yàlla daf koy aaye foofu mu jege jàkka ji, muy fa ñuy jullee. Kon wala junuban, ki nga xam ne dafa am janabawu bu mu jege julli ga ak fa ñuy jullee, illa abiri sabili, lu dul bu dee nag dafay romb rek jàll. Mooy jàkka ja daal bu mu koy jege, bu mu fa nekk, lu dul bu dee day romb rek jàll. Mbate mu jàpp mu sangoo nag, xatta taxtasilu, mbate mu sangoo. Kon aaya boobu mooy tegtala ne ki nga xam ne dafa war a sangu ci farata, moo xam jana ci sëy la wala maniyu la wala ki nga xam ne sax dafa gis baax wala yu mel noonu, ñoom ñëpp dañ leen aaye ñu dugg ci jàkka ji. Am na yeneen xadis yu koy tegtale, doonte xadis yooyu nag dafa am ay jafe-jafe ci wàllu sant beeg yu mel noonu. Aaya bi moo gën a dëgër ci tegtaloo ba. Kon tey yi nga xam ne dañuy charte ci ki war a sangu farata mu sangu farata door koo mën a def, tuddagul nañ ci ñaata? Tuddagul nañ ci ne du mën a julli mbate mu sangu farata, kooku moom mbooleem borom xam-xam yi ci dëppoo. Tuddagul nañ ci wër kaaba ga, loolu nag mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi, way laa wuute am na ci diggante borom xam-xam yi. Tuddagul nañ ci dugg jàkk, loolu it mooy li gën a wér, mooy liñ jàpp ñun ginnaaw bañ ci gëstoo sonn ci lool, dellu ca dalil yi fu ne ñu xoola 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 xool. Léegi nag mbir yi lu ni maanaam comme que borom xam-xam yi dañ cee wuute, ah fu ñu jaar am wax juñ jàpp ne mooy ji ci gën a dëgër. Fan lañ koy sukkandiku? Mooy ci seeni tegtal la ñuy dellu xoolaat, jàngaat ko, jàngaat ko, jàngaat ko, lañ ca dal suñ xel ca xam-xam ya nga xam ne moo aju ca wàllu woowa, ñu utiliser ci lañ ci mën a utiliser, ci la ñuy ne ah lii de moo gën a dal suñu xel. Loolu nag tekkiwul ne nag lii mooy dëgg, allahu aalam. Man nañu ne lii la fekk fa Yàlla du loola. Waaye nag wàllu xam-xam moom la ca mën a dal sa xel rek nga mën a ubbee ne masala bii kat borom xam-xam yi wuute nañ ci ñaari wax, waaye lii laa jàpp ne mooy di gën a dëgër. Bu ko defee ci loolu ngay jaamu Yàlla. Keneen ka jàpp leneen it te fekk teg na ko ci dalil, fa lillahi alhamdu, moom it na jaamu Yàlla ci loolu. Kon tuddagul na ñetti mbir ne du mën a julli, du mën a wër kaaba ga, du mën a dugg jàkka. Kon ku war a sangu farata du dugg jàkka, du julli, du wër kaaba ga. Léegi am na yeneen yu des, incha allah ci bind bii di ñëw lañ koy àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا